Yo guys, we're back with another video. It's been a minute, you know, since we posted that last video, but we are back and we'll be doing a crazy video today. We are at the street, you know, Sanchaba. So, Lil Cheesy, what do you got for them, man?
Yo, today we hit Sanchaba right now, bro. For real, no cap. But today what we want to ask the public is like, they always talk about this lockdown, lockdown. And guess what? A lot of people, what they work for a day, that's what they survive. So how could you expect us to be at home without eating? So we're gonna out there, we go out there and ask the people what do they think about it, their own opinion. But for my own opinion, it's not nice, bro. Because what you eat today, that's what you eat. So what do they expect us to do now?
Yeah, for real, man. You can't lock somebody in a room.
Lockdown is too long, man. It's too long.
It's too long for 40, yeah, 45 days. But what I was trying to say is that you cannot lock somebody in a room without giving him or her food to eat. You gotta give him something, right? You can't just let him die like that. You know what I mean? It seems like you're putting somebody in a prison. So yeah, so we'll be asking the street, we'll be asking people, you know, down the street how they feel about it, how the lockdown is going with them. Don't forget, it's your boys, you know, we the Go No Limit crew. If you're new to this channel, subscribe, you know, and let's keep the fire blazing, you know what I mean?
Boom.
We are. I'm with Simzi, nakam?
Simzi boy. Maa ngi cool.
Ok, so xam na you are aware na comme lockdown bi nii, xam nga, mu ngi over affect nit yi. So yow, man loolu laa bëggoon a laa laaj. Yow, lockdown bi, yow noo ko mun a gisee? Xam nga, noo gisee lockdown bi nii?
Lockdown bi daal, man kay lu ma mën a wax daal mooy, xam nga, government bi daf ñu war a jàppale daal, xam nga, ñu ubbi suñ school yi, ñu mën a jàng, because there are some students, xam nga, so kenn du leen dee mën a contrôle daal, anyhow, lu leen neex leen, xam nga, lu leen neex behavior, fu leen neex leen dee dem, lu leen neex la ñoo sol. Because ñoom ñu ngi believe corona bi, xam nga, ba pare ñeneen ñu ngi trust nag comme corona bi nekkul Gambia te, xam nga, day war a try, xam nga, ñu jàppale suñu bopp, xam nga, comme ñeneen, xam nga, although baax na pour nga shake hands with, xam nga, comme ñoo xam, waaye, xam nga, comme ñeneen ñi tamit da nga war a try nga téye sa bopp, because mun ngaa jox ñeneen ñi loo xam nga, ñoo xam ne baaxul ñu waalal, xam nga. So lu may ñaan tamit, xam nga, comme second li tamit, xam nga, day war a try ñu ubbi suñ jumaa yi, because, xam nga, fu ñu war a ñaanee la gaay, xam nga, la gaay téye.
Yeah, foo ñaanee kaay bi moom loolu dafa war a ubbi, because like comme dañ dee wax ne foog nga dem ñaan si Yàlla, xam nga, bagage yi mun a daw lu hard hard, you have to pray to make it easy, eh?
Yeah, why not? So xam nga, so gars yi dañ war a try ñu ubbi suñ jumaa yi, duñ dee mën a dem julli juma, xam nga, duñ dee mën a dem julli tout, te yooyu, xam nga, te balaa mu doon ne julli sa boppa yow kenn baax na tamit, Yàlla dina ko téye. Waaye xam nga, julli mbooloo mooy daxa yëpp, xam nga. So jumaa yi dañ war a ubbi ñu mën a julli mbooloo, ñuy ñaan. Ñun, xam nga, ñun muslim yi daal, although maybe ñeneen ñi believe neen comme corona mu ngi available, xam nga, ñëpp gëm neen comme mu ngi am, war nga raxas loxo yooyu ak yooyu. Waaye suñ jumaa bi, although dañ ko war a ubbi because foofu lañ mën a ñaanee, corona bi mën a dem. Tubaab bi ñoo xam corona nde dañ ko discover nde, xam nga, nde natu Yàlla la, nobody know. So ñoom ñoo ko xam fu mu jógee, ñu ngi wax raxas Yàlla, raxas loxo, raxas loxo. Te ñoom it neen sax kenn daawul leen raxas loxo. Anywhere foo leen gis dañoo amee seen dox, seen tissue paper, xam nga, yeneen ak yeneen. Te xam nga, ñoom ñu ngi believe seen church yaa ngi available, ñu ngi dem ñaan. Maybe, xam nga, comme ñeneen ñi ñu ngi dem def seen def. Waaye ñun tamit dañu war a bàyyi ñu def suñ def si jumaa bi, ñu mun a ñaan, xam nga. Ñu mun a tekki, xam nga, comme ak ñu, xam nga, ñu ngi wax tamit kenn du tukki, kenn du ñëw, te ñeneen
kenn du dem liggéey, xam nga, paas bi tamaano.
Xam nga, te ñun sax suma boppa sax maa ngi dem school, xam nga, nekk ma dem school desi, xam nga, te maa ngi dem liggéey tamit, suma liggéey bi tamit du dee daw because of coronavirus. So xam nga, gars yi dañu war a try ñu ubbi suñ jumaa ñu ñaan, ñu ubbi suñ shop yi ñu liggéey. Su fekkee corona mu ngi Gambia sax, xam nga, gars yi da war a try ñu, xam nga, ñu tëj ko sax wala sax daal ñu def dara gars mu jéem a Gambia. Gambia dafa over ndaw pour yooyu, xam nga, yeneen yi dugga fii sax, xam nga. So bi kay lu ma naa wax comme c'est ku munti seetaan suma vidéo, although soo gëmee tamit comme corona mu ngi am, xam nga, dee try nga raxas sa loxo comme ni ñu ko waxee. Waaye xam nga, ñu ñaan tamit suñ jumaa ñu ubbi ko. Soo nekkee muslim moom, even though christian sax, da nga dee mën a ñaan. So ñu ñaan church yi ubbi, jumaa yi ubbi, xam nga, ñu mun a, xam nga, corona bi mun a
Waaw, get back to the normal life.
Yoo xam nga naka la, yaa ma gën a know, Debro, comme yéen bii kay.
Ok, jërëjëf.
I'm with?
Yeah, I'm Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf, yeah. All right, thanks a lot. So today we wanna ask you a question based on this coronavirus and based on the lockdown in Gambia here, 'cause they be like lockdown for 2 months and that's too long. So what's your own opinion on that?
Yeah, that's somehow is for our own safety also, you know. Yeah, when we got locked up in the homes, you know, we stay home with our families, you know. Yeah, it's our own safety, you know. And I see on the other side also, but, you know, we have a waste of time also in there, I think, you know.
Yes.
Yeah, because when you have to go to work and you get to wait for 2 months to pass, then after you start going to work, yeah.
Wow, that's tough.
It's a big tough thing, yeah.
Yeah.
So
So what can you tell the government to help the people out there? 'Cause we've been watching TV, some people are giving like money, rice, helping other, but people are not seeing it, some people.
Yeah.
Yeah, so what do you have to say about that? What do you want to say about that?
Like, I can say that the only thing they can do, you know, just to, like, we get to talk with them, you know, so them to reduce the thing for us, because you cannot stay long as 2 months to wait for go to work, you know.
Yeah.
So what I have to tell them is, you know, let them help us, you know, even they can give us a time to go and hustle.
Yeah, yeah.
Yeah. Yeah. Come back, yeah, on time.
Relax, Thanks a lot.
like, yeah, yeah.
That's what
I'm with Fixa, nakam?
Fixa. Maa ngi cool.
Ok, xam nga ne right now we on a lockdown, so ñëpp ñu ngi si biir, xam nga, kër yi nii.
Yeah.
So dama la bëggoon a laajte mbiri lockdown boobu, yow noo gisee lockdown boobu noonu? Because ñu ne further neen more 45 more days. So yow loo am pour wax si lockdown boobu noonu?
45 more days, loolu dafa over sori sax pour nit yi ñu indoor sax nga.
Yeah.
Te dunda bi jafewul, am, te dunda bi dafa hard, xam nga. Duñ mën a, xam nga, nit yi ñu ngi dem liggéey, xam nga. Suñ bloqué loolu tamit, nit yi duñ mën a, xam nga, duñ mën a indoors. Soo indoors te amuloo looy dunda, dafa over hard sax.
Boobu kay yombut daal.
Dafa over hard sax. So boy, lu ñu mun a am pour wax gars yi, ñu gëmuñ coronavirus yooyu noonu. Suñ ko gëmee, nañ Yàlla rey, Yàlla ñu Yàlla jégal si, xam nga. Comme yooyu noonu, waaye feebar bi tubaab yi ñoo ko sànni, xam nga.
Yeah.
Ñun moom, ñun, we don't know about this kind of sickness.
Waaw, coronavirus.
Yeah, coronavirus bi nii, xam nga.
Yeah.
Ñun moom kay, ñun jàmm rek lañ xam, xam nga.
Jàmm ngi am, for sure.
Yeah, gars yi waruñoo tëj suñ jumaa yi sax, xam nga. Loolu moo nekk number one bi sax.
Jumaa yi,
yeah, suñ jumaa yi waruñu koo tëj, xam nga. Luñ def noonu mistake, big mistake la gars yi def, xam nga. Loolu noonu boo, loolu baaxul si dëkk sax. Ne leen ñaan rek, xam nga. Comme fu mu war a ñaanee sax, foofu la gars yi tëj. Te loolu dafa hard, xam nga.
Yeah,
dafa over hard sax pour ñu mun a ñaan Yàlla. Yàlla duñu mën a jàppale sax.
Yeah.
Fu ñoo jaamu Yàlla ngeen tëj fa. Dafa over hard sax.
So yow loo am pour wax ñoo xam ne ñu ngi seetaan di?
Man ñu ma am, ñi kay moom, yëpp jàmm rek.
Jàmm, eh?
Yeah, yëpp jàmm rek.
Bless up, man. Jërëjëf.
Borom baax.
With Yeah, nakam nag, yaa ngi baax?
Siaka Kamara. Yeah, maa ngi cool.
Waaye so dañ la bëggoon a laajte tey question based on this lockdown, xam nga, due to the coronavirus moo tax gars yi def lockdown bi. Yow loo si am, loo si mën a wax?
Waaw, coronavirus bi nii, comme lu mu nekk di daw nii right now, ba ñu ngi lock place yu bëri. Soo ko lii, xam nga, place yu bëri ñu ngi tëj, xam nga, jumaa yi, xam nga ma lay waxee nii. Corona bi kay moom, boy, bu mu ñëwee si Gambia bi nii sax, boy, dafa doy waar, man. Billahi, yow lay tele, doo dee mun a dem fenn, doo dee mun a def dara. Soo génnee sax nga bëgg a nuyu boy yi nii nii sax, xam nga, doo dee xam. Doo dee xam daal, billahi, corona bi kay moom, man lu may ñaan si government bi, suñ jumaa yi ñu ubbi ko, man, billahi. Foofu moo nekk ñun suñ ñaaneekaay bi.
Ñaaneekaay, yeah.
Billahi, suñ tëjee jumaa yi du mun a ñaan fu nekk, xam nga. Muslim, ñun muslim leen. Every day ñu ngi raxasu.
Yeah.
Every day ñu ngi def. Sooy 2 da ngay jàppa. 5 da ngay jàppa. Timis da ngay jàppa. So xam nga loolu yëpp si set bi la bokk. Ñu dem ñu julli, ñu ñaan. Ñun corona bi ñun xamuñ ko. Tubaab yi ñoo ko xam.
Yeah.
So xam nga ñu ñaan rek, man lu may ñaan government bi, suñ jumaa yi ñu ubbi ko, you know.
Yeah, so.
Billahi.
So loo bëgg a advice kuy seetaan sa vidéo bi time bi, loo ko mën a advice?
Comme kuy seetaan suma vidéo bi right now, comme lu ma leen ko waxee rek, comme ñu ñaan government bi, suñ jumaa yi kay moom, ñu ubbi loolu noonu. Su nekkee liggéeykat yi ka, ku nekk dafay mun a survive. Loolu kay moom mu ngi si kay moom. Waaw, jumaa bi kay moom, suñ ñaanee kay ñu bàyyi loolu ñu dem ñaan, man. Bilaay. Man loolu laa mun a wax gars yi, you know.
The only cure we have is to pray. Loolu rek leen war a am, ñu ñaan Yàlla jàppale ñu.
Xam nga, Yàlla jàppale ñu, ñu xam naka la ñoo mel next step. Because of kenn xamul feebar bi fu mu jógee. So Yàlla leen believe.
Yeah, sure.
So suñ jumaa bi ñu ubbee ko, ñu julli. Xam nga ma lay waxee.
Thanks, man.
Suma olof bi setul na ngeen.
I'm with Boy, Sata, nu mu fa demee?
Sata Badman. Maa ngi baax, man.
Yeah, ok, ma la bëggoon a laajte, boy, mbiri lockdown bi, xam nga, corona bi mu ngi si dëkk bi nii, mu ngi jaas everything. So yow loo am pour wax mbiri lockdown bi nii, xam nga?
Waaw, lockdown bi mu ngi mun a sonal nit yi nag.
Yeah.
Waaye comme xam nga, wér gu yaram moo baax daal.
Yeah, sure, sure. So like, xam nga, ñu ngi wax ne comme yokka neen lockdown bi for 45 days. So yow 45 days, xam nga, comme doo mun a tëj nit si biir néeg, xam nga, joxuloo ko food and all that. So yow loo am pour wax ñoo xam ne ñu ngi wax mbiri lockdown bi, xam nga?
Xam nga, dafa ndoxee nag, dafa ndoxee mun a téye ponkal si kër, xam nga, tëj ko si néeg bi. Te am na ñoo xam ne, xam nga, bàyyi dee leen dee job te loolu leen dee dundee, xam nga.
Yeah.
So nga nar a tëj ko noonu, doo ko jox dara daal, loolu daal.
Yombul.
Easy wut daal.
Easy wut, ah? Yeah. Waaw, loolu la. So loolu moom kay easy wut si yow, ah? It's not a good decision for you.
Moom mbokk ñu ñàkk yi daal. Yeah, easy wut si ñun daal. Su fekkee borom alal yi mun nañu dimbale. Waaw. Dimbale ñu, yeah, borom alal yi si dëkk bi.
Ñu ngi fees.
Yeah, ñu si biir town bi, you know, ñu ngi denc seen xaalis yi, waaye xam nga rek.
Na gaa yi génne ko, yeah?
Gaa yi génne ko, nit yi dundandoog, su dee dëgg la kañ, su dee dara sax.
Okay, thank you, ah.
Yeah, man, thank you.
I'm with
Yeah, Assane Jallow, known as Matey Boy. Noonu laa tudda, yeah.
Yeah. Xam nga tey la leen la amala. Comme yaa ngi dégg coronavirus bi, Gambia ñu ngi lockdown dëkk bi, xam nga nit yi duñ mun a dem job te ñeneen ñi, xam nga yow loo am si opinion boobu noonu?
Boobu gis naa ne dafa weak suñ dëkk bi torop, xam nga coronavirus baay disturb dëkk bi, xam mu ngi disturb all over the world, xam. Waaye ñun tamit lu ñu doon ñaan about government bi, xam nga ñu jéem see jàpp, cause dëkk bi gis nañ ne baadoole yaa fi gën a bari tamit, xam. Yeah, ñu jéem a jël steps si about ñooñu, jéem leen a bàyyi xel, xam. Suñ naree jël yëpp ñu wéer ko si about ñu am xaalis yi di sóoraale ñu close lockdown, xam. Ñeenay dañ dee liggéey si dee bi ñu mun a am lu ñoo joxe dépense, xam. Ñeenay dencuñ ëllëg seen dépense, xam. Ñeenay seen tey seen dépense lañ amee, seen ëllëg xamuñ nu mu fa demee, xam. Government moo war a try, xam nga, mu jéem a help xool nu mu faa demee. Mun nañoo wax ne government bi tam mënut a def yëpp, xam nga lu ma la wax. Waaye tamit, xam nga, comme borom xaalis yi ak yooyu noonu, sponsors, ku ko def Yàlla nga ko defal, nekkut, xam nga, sa bopp ak Yàlla, xam nga, da nga xool tam sa diggante ak Yàlla nga def loolu noonu, xam nga. Gambian si need nañ help ba need nañ help trop, man, need nañ help si government, si borom xaalis yi, si ñu am doole yi, si ñu am kaddu yi, te am need nañ help daal si both sides, anywhere, si loo munti ñëw am need nañ si, yeah. Waaye coronavirus bi tamit si lu ñu advice tamit, please, please, suñ mbokki Gambian si ak all over the world daal, ñu déglu docteurs yi lu ñu wax, yeah, ñu moytu loolu noonu, raxasu beeg soriwante beeg yooyu noonu, xam, ñu jéem a jël rules yi daal, xam, yeah, cause xam nga lu gaay jël, lu décision yu gaay jël, ñoom ñoo ñu ko gën a xam, ñun xamuñ si. Yeah, xam nga lu ma léegi ñun buñ jël as ñuy feel big di garaawal, xam nga, di nii nii. Lu ñu wax rek, xam nga, gaay lu ñu wax rek ñu jéem a follow loolu. Yeah.
Thanks a lot.
Yeah, thanks, man. Borom baax.
Bi moom kay, Advice bu baax la.
yeah, man. Yeah, borom baax.
I'm with
Zora.
Jora. So naka nag?
Maa ngi cool, man, bro.
Ok, naka day bi?
Waaw, mu ngi nii rek di sant Yàlla.
Ok, dama la bëggoon a laajte mbiri lockdown bi, xam nga, so dem further much like 45 more days pour lockdown bi. So yow loo am pour mun a wax loolu?
Boy, comme xam nga rek mooy loolu, boy, affaire si daal feebar ñu bëri, xam nga. Feebar ñu suñu maas tam da ngaa reer ba tas ba pare, xam nga, foog ñu mën a job ak yooyu noonu, xam nga. Ba pare suñ job wut duñ mën a am luñ bëgg ba pare, xam nga. Fii soo toogee kenn du la ko jox, yaa ngi ma understand. So ba pare, xam nga, comme ñoom sax government bi sax ñu ñoo dégg ak ñu mën a déggoo de mooy loolu, waaye comme lu ñu nekk di def nii wala amul benn right, xam nga. Nekk dañoo tëju si kër comme prisoner, boy, doo mën a am looy survive ak, you know what I mean?
So loolu yombul, yeah?
Yeah, waaw, xam nga, obviously it's fucked up daal, mooy loolu, boy. So man lu ma gis moo nekk ne xoolal dañu war a over dimbali, xam nga rek. Xam nga, ñu seet naka la ñoo def daal, teg bagage si table, boy, ñu mën a nekk, xam nga. Waaw, su si dara leen mën a yokku rek mooy loolu daal, ñu dañ bëgg a nekk, boy, si yeneen, boy, xam nga, musuñu nekk si situation yu demee nii, boy. Nekk kër comme prisoner nii la, xam nga.
Yombul, yombul daal. So yow loo mun a advice, like, people out there, yow ñoo xam ne ñu ngi seetaan lii, yow loo mun a wax gaay?
Waaw, comme nii la de, affaire si de xoolal, comme ñu wax suñu xalaat la rek. Xam nga de, ba pare xam nga ñu mbooloo mooy doole, boy, ñu jàppante, boy, ñu fiirante, boy, xam nga. Fii each one feel one teach one, xam nga rek. So mooy loolu, boy, xam nga. Waaw.
Loolu la.
Yeah.
Ay, thank you very much.
Waaw, yow man, respect.
I'm with Jennifer, naka, yaa ngi cool?
Jennifer Harris. Waaw, maa ngi cool.
Ok, dama la bëggoon a laajte mbiri lockdown bi, xam nga coronavirus bi dem na ba léegi ñu ngi am lockdown te yokk na lockdown bi for 45 more days. Yow loo am pour wax?
Lockdown bi moom de baaxul, ñeneen ñi si jaay bi lañ dee amee seen lifin nii, xaalis nii pour feed seen family si, te baaxul. Ñu ngi wax ne tëj ay ñu lay jaay si mbedda mi.
Waaw, shop yi nii ay yooyu noonu tam.
Waaw, pour ñu tëj leen, te loolu du leen di
Du leen mun a favor, waaw, du leen mun a favor daal. Because so yow nag, waa, xam nga lockdown bi ñu ngi wax ne tam doo mun a travel te pass ñu ngi ko yokk and all that. So yow loo am pour wax loolu?
Pass mi de moom war nañ koy wàññi ngir du ñiti seen fault. Driver si tamit léegi, comme soo jëlutee town trip nii, du nangoo jël ñaari nit kese, comme Barrow nu mu wax ne half of the passengers ñooy nekk si biir moto.
Yeah, my name is Bakary Sane. Currently resided here at Sanchaba. Here is Sanchaba Tuba. Yeah, and I just came to watch the football match.
Okay, that's it. So today we have a question, like, we're going outside asking the public about this lockdown because some people, what they work for a day, that's what they eat. So we're asking people opinion about that.
Okay, yeah. Right now, I will not only say the Gambia, but the whole world is in, you know, an outbreak, a challenging outbreak for that matter. Even the West, the Chinese, you know, you name it, Asia, you know, everybody is in complete lockdown, you know. So that is huge, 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 you know, effect towards the economy and the living standard of the people. Yeah, I will talk much about Gambia because I'm a Gambian and this is the place that I live in.
Yeah, it really affects us, especially me, you know. I'm an employee at a hospitality industry. I'm a hotel worker. Right now, I'm sitting down because they shut down all the hotels. So, number one, it affects me. And if my family is dependent on me too, you know, it will affect them. Because obviously, you know, I'm feeding them, so it will affect them a lot. So, and as we all know, Gambia, we are not equal. Yeah, some are living in extremely difficult moments. Some, you know, they always go out in search of anything they have and they come back and just feed the family. So a lot of people are living in that situation. And as this time, you know, what I can see, like, you know, the government have to work hand in glove to help the people in the community, especially in the food side. I know that the government cannot provide physical cash to every household individual. That will be very, very difficult. But they can come up with alternatives, you know. They can buy a lot of foodstuffs and supply it. If you know exactly, you know, or if you always watch news, you know, this crisis right now we are facing on, you know, we have a lot of challenges. But the international community also is, you know, giving us some aid and also some philanthropists of the Gambia. Sometimes those who live here and some are just at the diaspora.
Yes.
So they are also helping us so that we can tackle this combat.
Thank you so much. We really appreciate that.
All right, thank you very much. Thank
You know what it is. Hope y'all all enjoy that video. You see how a lot of people be reacting, how they're acting. It's crazy out there. But guess what? They're telling their opinion, man.
Yeah, That's what they got on their mind, you know.
they're talking real fact, bro.
That's what they got on their mind, you know. It's simple. You just say what you got on your mind, what's on your mind. That's what we looking for. And you heard, I really enjoyed the video. You heard the people saying what's on their mind and, you know, how it's really affecting them. We here at the street, we enjoy everything, you know, the video was dope and we get to meet a lot of people with different opinions and all that. I hope you enjoyed the video. I really did. I hope you do too, bro.
Yeah, bro, I
did, man. We did, you know, it was fun, you know, talking to a lot of people. So we hope you all enjoyed, and please, please keep the subscription button clicking all time. Anytime you get to this, if you're new, click the subscription button. Don't forget the bell notification. Let it ring and ring, you know what I mean? That's how we do it. You keep it ringing every day, every time, any night, you know. So thank you all for watching. We appreciate it. We out.